Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ilayhi yarji'u al-amru kulluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibi liwa'i alhamdi yawma la yanfa'u malun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Salawatullahi wa salaamu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyyati alislam, tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi delluwaat di santati sunu borom bu baax, di julli di sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen ko baal, di ñaan sunu borom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo beeg ziyaar yeeg tatagal gi ñu jiital ci kilifa diine yi, ñaan sunu boroom la nekkoon ca seen maam, yal na dotteeku ci seen kaw. Jagleel nuyoo wayjur yi nga xam ne ñooñu bokk njaboote, ñaanal leen Yàlla, Yàlla guddal fan yi, dolli wér gi. Ziyaara soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yépp nag, ndawatina ci weer wu tedd wi ñu nekk di weeru safar wi, ñu bokk ziyaar ci ñépp rek, ndokkeel leen ci, tàllalati loxo sunuy boroom di ko waxati: yow daal lépp lu waay def ci yow rek la koy jubale pour nga nangul ko ko. Coono yi ñuy daj yépp ci weer wi, ñu ngi ñaan Yàlla nga nu ko nangul. Jaar ci ñaanal bu baax sunu directeur Haj Makhtar Sylla ci barke weer wu tedd wi, yal na Yàlla yëkkati mbiram, sàmm ko, aar ko, wattu ko ci làmmiñ ak bët, waaye defal ko personnel bi ci ginnaawam, ànd ak moom ci liggéey bi di ko jàppale. Ma nuyu soxna Ayda mu yóbbaale ñëpp géew. Delsi nañu ci seen jilsatu nabi di jotaayu Sayyiduna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Moussa, ni ñu ko miinee rek, nga xam ni suba su ne dañuy ànd waxtaane lenn ci lislaam. Waaye fi mu toll nii, démb maag yéen bi ñuy tàqalikoo, ñu ngi woon ci nan la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul liggéeyee liggéeyam wu rëy wii, ba tax jamono yii kenn ku nekk yaa ngi rëjj-rëjj pour lijjanti noo demee ànd ak moom ci liggéey wi pour santale ko Yàlla. Parce que loolu la wax de: kaay leen ñu ànd ngeen santale ma sama borom. Mel na ni dafa am taraanga ju ko Yàlla jox. Moussa nag loolu lañ miin, heure boo déggee baatu sant Yàlla daa fekk nga am taraanga. Doo ko woote ne kaay leen ñu cant. Ah, taraanga la daan doon. Taraanga nag ku ko amee faaw nga sant. Mais dama bëgg ñu bàyyi xel bu baax wooteeg Sëriñ Tuubaa bi ci ban bëccëg la. Moussa, xam ngeen ni bëccëg gi Sëriñ Tuubaa di génn di ànd ak tubaab bi, bëccëg googu la woote cant gi. Ah, ñu bari bàyyiwuñ xel loolu de Moussa. Moom du dafa dem ba ñibbisi de. Ah déedéet, léeg-léeg nga dégg ku ne ci ñibbiseem gi. Non, du ñibbisi gi de, bi muy dem la. Wayal bayit bi yaa ne xarajtu yawma sabti saamine achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Ah, Sëriñ Tuubaa bi muy génn, ñun génn gi ci la ñu daje ñun ñëpp ànd ak moom di ko cantale Yàlla. Waxul dellu si gi de. Waa lana tax mu gëm ni am na taraanga li xidmatil Muxtaar gi? Loolooy taraanga ji.
Non, bu kenn jàppe teraanga ji mooy réussite wi dem dellu si waat tubaab yi mënuluñ ko dara. Non, loolu teraangaam de. Moom dafa ne teraanga ji mooy segam moom bokk na ci ñi Yàlla dogal mu bokk ci ñiy liggéeyal yonent bi ba yonent bi nangul ko liggéeyam, moom loolu la jàppe teraanga. Li xidmatil Muxtaar, liggéeyal yonent bi bu yonent bi nangu, moom loolooy teraangaam ju réy. Waaw, na benn nitu Yàlla boo xoon ni doy na ma sëkk ma doon liggéeykatu yonent bi waaye doon jaamam. Waaw, Yuusufa Nabahaani su ma juumul moo ko wayoon. Waaw, wax na ni doy na ma sëkk ma doon liggéeykatu yonent bi, waaye doy na ma sëkk sax ma doon ab jaamam joo xam ni damay topp ci ginnaawam, fu mu ne acca ma acca ànd ak moom, fu mu ne arrêté ma arrêté. Sëriñ Tuubaa ne liggéeyal njool màkk gi mooy sama résultat, mooy nangoo génn gi ma nangoo génn liggéeyal yonent bi, loolooy résultat bi. Kaay leen sant. Ma wax la ne nag liggéey googu mu liggéey moom moo nu orienté ana lan moo ko ko may. Démb maag yéen ñu nekk ci loolu. Ma wax la ne dafa cité ñetti melokaan, moom moo ko waxal boppam. Wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu, maam Sëriñ Tuubaa cité ñett ne musaaxibu Siddiq. Boo bëggee liggéeyal yonent bi mu nangu ko, da ngay ànd ak dëggu. Moom lañ waxtaane woon maag yéen. Waaye ñaareel bi tey ci la ñu ne. Waaw, Sëriñ Tuubaa ñaareel bi nit di amee pour mën a liggéeyal yonent bi mu nangu ko, mu ne da ngay ànd ak li ñuy wax wal ixlaasi, mooy faw nga sellal say jëf. Allahu akbar. Moo tax mbokk yi ñu ngi daw topp ci ginnaaw mag ñi di dart dart, mais maa xam nañu fi ñu mag ñi teg, wan yoon lañ waroo jaar pour ànd ak ñoom. Moussa na xam nga maa ngi topp ci ginnaaw mag. Waaw, mag mi jaar droite nga jaar gauche te naan maa ngi topp ci ginnaaw mag. Damay laaj mbaa demoo foo xam ni di nga mujjee dem naan man ki ma toppoon kan la, daa mel ni waa ji xàmmewuma ko. Te nee kat ci ginnaaw mag mu baax nga toppoon, waaye nga dem ba ca selebe yoon ba mu taxaw woon la kanam nga xam ni man kii laa toppoon. Damay bañ loolu dal ñu de mbokk yi. Nanu bàyyi xel maam Serigne Touba Xaadim Rasul mi ñu topp moom. Ana lan la wax ni ku ma bëgg a topp maag yow ñu ànd dem ci yonent bi, yooyu ngay amee. Mu jàngale benn, ñaareel bi maag yéen tey mooy lan? Wal ixlaas. Maam Serigne Touba ne na nit day sellal jëfam, nit day fexe ba lu muy def na ko def ngir boroomam, nit day fexe ba buy yëngu na ca jiital Yàlla, nit day fexe ba boppam na ko jox boroomam su bëggee liggéeyal Seyduna Muhammad mu nangu. Moo tax mu xëy wax ni jawastu naasa wa maa fi aydi naasi ila rabbi naas wala maa tawassaltu ila rabbi naas aataani nafu naas wa kafaani durra naas. Moussa, maam Serigne Touba dafa jël qul a'uudu rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min charri waswasil xanaas alladi yuwaswisu fi suduri naas min al jinnati wa naas, muy juróom benn naas. Maam Serigne Touba àbb ko Yàlla ne ko may ma ma delloo la ko. Moom juróom benn naas la àbb Yàlla ne ko Yàlla abal nga ma, Yàlla ne ko jëlal ma xool. Mu ne ko jawastu naasa wa maa fi aydi naasi ila rabbi naasi wala ma tawassaltu ila rabbi naas aataani nafu naas wa kafaani durra naas. Juróom benn naas yi Yàlla yi maam Serigne Touba ne jël naa ko. Xam nga Yàlla lu ma koy doyee, dama la bëgg a wax ne bàyyi naa nit ñi, jawastu naasa, bàyyi naa fi ñëpp. Yàlla ne ko lool rek, mu ne ko déedéet Yàlla xoola wa maa fii aydi naas, li nit ñi yor seen loxo, su ma bëggee ñëw ci yow xam naan du ma ko xool, parce que ku xool li ci loxo yi nit ñi doo dem ci Yàlla. Teg naa ko foo jëm? Mu ne ila rabbi naas, maa ngi jëm ci borom bi moom nit ñi nga xam ni mboolem jaam ñi ay jaamam la. Dem naa ci moom man Serigne Touba. Waaye mu teg ca na wala maa tawassaltu ila rabbi naas, bu ma fëggee buntu Yàlla ba Yàlla ubbil ma recevoir ma, bi ma toogee ak moom ci bureau moo taxit moom Yàlla aataani naf u naas, jox na ma mbooleem li nit ñi war a jëriñu ko.
Waaye wa kafaani durra naas, fexe na it ba ku yëkkati sax lor jëm ci man Serigne Touba dooma mën a jot. Lana ko ko may? Nga naa ma jébbal boppam boroomam. Mooy lan? Al ixlaas. Sunu borom ne coow lee bëri rek, mais dugaluma leen lu dul ngeen sellal seeni jëf. Wa ma umiru illa li yaabudullaha mais muxlisiina. Maam Serigne Touba ne ku bëgg a liggéeyal Seyduna Muhammad ba soo wootee ñu ànd ak yow, ba boo dekkee dek ci wetu yonent la Muhammad. Te Moussa wax naa ko, am na saal boo xam ne yowmal qiyam ku ñëw te demoo ca saal boobu, bu ñu dekkee àllaaxira doo gis Seyduna Muhammad. Te Moussa kaay ma wax leen de, ku gisul Rasulullah doo gis Seexul Xaaji Malik, doo gis maam Serigne Touba Xaadim Rasul mii waral coow li, doo gis Seex na Seex Saad bu sëtu Seyduna Muhammad bu sell ba, doo gis maam Khalifa Ñas, doo gis maam Baay Laay, doo gis Bu Kunta imaamu, doo gis kenn, parce que ñooñu ca saal boobu la ñuy ne. Mbokk yi, maam Serigne Touba nee na kaay ma orienté leen ñi fexe ba dem ca saal boobu nan la ñu jaare. Ñu ne ko ñaareel bi, mu ne mooy sellal say jëf. Moo tax aslamtu nafsi la wax ca téeram ba di Hamad Suleymaan, daf na man de aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu ma alladi qafuhu shu'li wa xaajaati. Maam Serigne Touba nee na aslamtu, jébbal naa sama bopp, aslamtu nafsi, man Serigne Touba de jébbal naa sama bopp li rabbin, ñeel borom bi nga xam ni la sharika lahu, kenn waru ko wutal ndend. Allahu akbar. Mbokk yi, tey la po am, tey la ñuy jël Yàlla teg cib terrain, jël beneen waay teg cib terrain, ñu mel ni ñoom ñaar dañoo war a match. Tey la am. Waaye nañu déglu waxu Serigne Touba bi. Nee na coow li tey la, mais Yàlla kenn ñemewu ko woon a bokkaale. Man Serigne Touba de aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu, man de jébbal naa sama bopp buur bi nga xam ni kenn waru ko wutal ndend. Waaye ba may dem nag dama ko royee ci waay. Loolu ni ma ko liggéeyee man Serigne Touba ci benn waay laa ko royee. Ñu ne ko waajee kan? Mu ne waa ji nga xam ni mooy sama aajo man guddeeg bëccëg, mooy sama soxla, ku koy Seyduna Muhammad. Mbokk yi, Serigne Touba tànk bi Moustapha jaar, nee na sama tànk foofu rek laa koy teg. Fu mu teggee tànk man Seydou, man Serigne Touba, fu Rasul lay teggee tànk rek ma teg. Man daal noonu laa ko àndeek moom. Waaye yéen it ma bëgg leen a conseil ñu bokk ànd ko noonu. Mbokk yi daal, maam Serigne Touba dane woon ñett ci la nit di jaar pour mën a dem ci mission bi mu bëgg. Maa ngi ak yéen ci ñaar bi, te mooy al ixlaas. Ndax wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu la wax. Ku bëgg a liggéeyal yonent bi, ñu ne ko ah Serigne Touba, mu ne kaay ma wax la nooy def. Musaaxibu siddiqi, da ngay fexe ba dëggu, dëggal sa bopp, dëggal say kàddu, dëggal say jëf. Waaye wal ixlaasi, da ngay fexe ba sell, sellal say jëf. Mbokk yi, maag yéen ñu ngi ci ñaare bi, wal ixlaasi wal xasad doog a ñëw. Waaye waxtuwee ma dab nag, waaye maa ngi ci wal ixlaas. Te mooy lan? Sëriñ Tuubaa nan la bëgg ñu sellalee sunuy jëf, jébbal ko sunu borom pour li ñuy liggéeyal Seyduna Muhammad mu mën ñu ko nangul. Mbokk yi, ñu ngi ci weer wu tedd wii di weeru safar. Kenn ku ne yaa ngi waaj pour àndandoo, pour mën a dem bokk ci ñiy màggalal Sëriñ Tuuba bëccëgam gu màgg gi nga xam ni kaay leen ñu ànd sant Yàlla la ma la ñu sant. Ah mbokk yi, kenn ku ne war nga xool ban taxawaay moo ma ca war ba sëriñ bi su ma séenee ci pénc mi am mbégte ci man. Maag yéen ci la ñu ànd, jeexalaguñ ko de, waaye suba laa leen jox rendez-vous ci sunu Label TV ci seen émission Jilsatu Nabi di jataayu Seyduna Muhammad. Delluwaat gërëm ñëpp, delluwaat sant ñëpp. Iza aradtum salaamatal ardi, mbokk yi, fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatal umami. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.